Fii si Kër Massar la, fii si Kër Massar la, mairie Kër Massar la. Dañ leen a tere pour ñu jaay fi nga xamante ne moom mooy ci station bi, marchand ambulant bi. Ñu daal di daw wutale mairie bi. Gis ngeen nuñ ko taale noonu, gis ngeen ko. Takk der yi ñëwaguñu nag. Fii ci seen STV nag, fii lañ koy wane nag, télé bi nga xamante ne, réseaux sociaux bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo xew ci jamono, te lépp lu muy wane lu am solo la, lu am loo xam ne dëggu la, parce que boo leen xoolee gis nga tàkk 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 yi noonu, foofu ci mairie bi la fa tabarakallah. Mairie Kër Massar bi moom la ñuy taal noonu, gis ngeen ko, gis ngeen ko, dugg nañ ba ci bunt bi, gis ngeen ko, foofu yëpp taal nañ ko. Voilà, mu ngi noonu, fii ci Kër Massar la. Seen télévision nag, réseaux sociaux bi nga xam ne ñu naan ko seen STV moo koy wane. Képp koo xam ne bëgg nga gis li, da nga def www.senstv.net wala nga def Sénégal Streaming TV. Ngeen gis ne rek takk der yi, gis nga xale yi ñu ngi ni taxaw noonu, ñëpp a ngi ni taxaw ci mairie Kër Massar bi nga xamante ne marchand ambulant yi lañ doon tere pour ñu jaay di daan seen doole ci tabaski bi, ñu tere leen, ñoom ñoo mujjee daw wuti si fi nga xam ne mooy mairie bi, daal di fee def ni nu mel. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.